Waxal ma takk der bi mu nuy aar te bañ ñoo jàppee noon. Neel ki ci tali bi mu moytu bàkkaar tey dawal yoon. Xamal ne ko dugg kaso taxul mu bon, jubbanti ko mooy li la war ngir mu teguwaat ci yoon. Ma ni waxal ma fajkat bi, ñi feebar a koy xaar. Ne ko doxalinam mooy garab bi njëkk ci ñi ko yaakaar. Kon faw mu leen di dëfal ngir mën a wàññi seeni naqar. Ma ni waxal ma jàngalekat bi mu yokk xale yi xam-xam. Waxal ma xale bi joxaat jàngalekat bi cëram ngir mu mën koo jëriñ ak a dimbali ci ëllëgëm. Ma ni waxal ma dawalkat bi mu def nànk ci tali bi. Ne ko ay bakkan la yépp, na moytu jalgati bi. Daw nànk, dal nànk, jàmm meññi, njublang nësax, jub dellu ci xol yi. Ma ni waxal ma àttekat bi mu teguwaat ci charte yi. Ne ko bu mu xàmmee baadoola ak waay am yi, na àtte dëgg ngir buur bi te moytu mbuxum te xalaat bis pénc. Ma ni waxal ma ki ñi tooñ, dëgg am na ci réew mi. Waxal ma kiy tooñ na moytu àtte buur bi. Kiñ tooñ nag bu fajalee boppam daa toññar bi. Kiy tooñ it bu ca jëlee ndam du fekke njëriñ li. Ma ne waxal ma xibaarkat bi muy wax lu ko wóor. Leeral lu lëndëm na doon li ko ñor ngir su ëllëgee ñu mën koo gëm ci ngor. Ma ne waxal ma ki am mu dimbali ki amul, ki amul it bu mu soxoree ki am. Na wéy ci wut te bañ a jaay ngoram, xam ni buur bi lu mu def fa gën lu mu deful. Ma ni ki baax na jàppale ki bon te bëgg a baax. Ki bon nag day wéy ci ndigal ngir mën a baax. Watu njublaŋ te fey ci jikkoy xar baax. Ma ni waxal ma soxna si mu royal ma ci Maam Jaara. Ne ko mu jéema làmboy jikkoy Fawade Wele ma ca gaaya. Ne ko mu dox doxalinu Aline Sitoé Diatta ngir mën a mucc ci nar ak gàcca. Góor nag day roy ci doxalinu mag ñi ni Lat Joor, Maba ak Alburi. Na fey cim xamu Maodo ak Xaadim ci xasida yi. Jàmm meññ sax dàkk, xewal yi jolli. Slam Jack Khalifa.